Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki internetu site bi di Le Patriote 7 TV officiel, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziyaarawaat tamit bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal tamit kooru jàmm. Ci kàddu gi Serigne Ngagne la, comme ni mu leen koy defalee chaque jour rek, incha allahu taala. Mbokk yi, tey ñëw ci suñu naafila du jour ba tey ci koor gi. Tey nag mu nekk fukkeelu guddi ak ñaar, maanaam 12e nuit, naafila 12e nuit ci Ramadan bi. Mbokk yi, mu mel na tey naafila gi nii lay tëddee, incha allahu. Naafila gi tey juróomi sëlmal lay doon. Juróomi sëlmal mooy 10 rakka, ci wolof 10 rakka, ci arab ñu koy wax asrat rakka, maanaam 10 rakka. Rakka bu nekk, mbokk yi, ginnaaw bu ñu jàngee suuratul Faatiha kitab, ñu daal di jàng suuratul Ixlaas six fois. Suuratul Ixlaas six fois, gannaaw buñ jàngee suuratul Faatihatul kitab ba noppi. Kon loolu mooy naafile gi, 10 rakka. Rakka bu nekk nga jàng, gannaaw bi nga jàngee suuratul Faatihatul kitaab ba noppi, nga jàng suuratul Ixlaas six fois, incha allahu. Lii mooy naafile gi. Ci kanam tuuti Ustaaz Ahmad dina ñëw ci yéen ci waxtaanu koor. Man xam naa suba laay dellusiwaat bu soobee Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.